Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def ak li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj rew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.
Mooy damay dégg parfois ñu ne étudiants yi di leen sànni xeer, man dama koy défendre parce que man sama kër yëpp ay jàngkat ñoo fa am. Te yéen yéenay avenir du Sénégal, yéenay avenir du Sénégal. Na ngeen gën a defar seen taxawaay ci lépp, ngeen bàyyi xel seen bopp, xam ne ñun dañu am si yéen yaakaar lool, parce que yéen nag bu Sénégal doxee suba yéen lay doon, te tey da ngeen ci bokk, macha Allah. Waaw, may nuyu Père Gaston bu baax, di ko ziar, di kontaan ci moom, di nuyu monsieur le maire, monsieur le DG, may Maguette Sène, ma koy may am mbégte lool ci yow, ndax nit boo jiitee dara waa Mbour jóg taxaw, kon da ngaa baax ci yow. Waa étudiants yëpp ñëw taxaw nii di la taxaw ak seede yi nga am fii, loolu yombul. Kon yal na la Yàlla suñu borom sàmmal boppam, ndax yow dama am mbégte ci yow, ndax tey jii ñun mbër yi mënuñu jàkkaarloo fu nekk ma Pakala du yomb de, mais nag loo defal kenn ki rek defal nga ko ñëpp. Gannaaw ba nga jëlee ñoom Pakala ak gars yi nga jël fii yëpp, te ñu xam ni làmb fii làmb toll woon, te mbër yi bari ay kilifa, te ñenn ñi bu dul làmb rek day jafe lool ci ñoom. Kon boo leen jëlee andi leen fii, kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom Yàlla jàppale la te Yàlla boo ci réccu dara. May nuyu nag mama madame Thiam, ndax li tax ma koy nuyu di ko ziar di kontaan ci moom, dafa am lu ma xamoon ci moom. Tey moom xamuma, man maa ngi koy doog a gis tey. Mais nit liñ naan nit boo baaxee sa kàddu wala sa tur day yegg foo xam ne yow doo fa yegg, ñi la dégg duñ la mas a gis. Tey kàddu yi mu yëkkati fii bettu ma ci moom, dafa confirmer li ma doon dégg ci moom. Ndax dama am kenn ku ma xam ku dëkk ba Bambey, mu ngi tudd Maguette, mu ngi nekk ci moom, moom xam na ko. Mu wax ma ci kaw, mu wax ma ci moom mii lu baax, di ma wax ci éducation, parce que dañu waxtaan ci éducation, mu wax ma ci moom ci éducation, mu wax ma ci mbaax ak dal ak laabiir gi nekk ci moom. Tey mu ñëw ñu wax ko moom mu confirmer ko ci ni mu waxee. Kon ñu ngi lay ziar di la gën a ñaanal Yàlla suñu borom ne la lii moo tax mel am melokaan bu baax rek am solo. Ndax bu fekkoon leneen la wax ci yow, su ma ñëwee ci yow toog fii ñu bokk jotaay, su waxee man damay xeeb la ma waxoon, mais sant naa bu baax, kontaan naa ci moom li moo seedal ci yow ak li ma ko gisee tey ci yow tamit. Abdoulaye, ñu ngi lay bëggee, ndax bu fekkee da nga nekk président les étudiants, nga jiite étudiants yëpp, kon yan bi yombul, mais Yàlla suñu borom téyel boppam. Ñu ngi lay encouragé comme ni ko Père Gaston waxee, te nga xam ne avenir nga, dégg nga. Waaw, may nuyu docteur bu baax, docteur ma lay nuyu bu baax, di nuyu nag sama adversaire muy Pakala. Waaw, ñu koy ziar bu baax, di la wax ne université noo ko bokk Baye Cheikh. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom nag ñu yegg ci bés beeg jàmm. Université suñu université la. Ma retrouvé waat sax ci leneen mooy DG, man li ma gën a kontaan ci yow dama ko gis avant ñu yegg si fii, mooy dama ñëw gis bu may doog a ñëw di dëkk Point 1, parce que maa ngi fi yàgg, université dafa déserté woon. Boo ñëwee da ngay gis dugg ak génn bi ni mu meloon bu njëkk, man nawloo ma ko woon. Mais tey boo gisee sécurité bi fa am, yow sa xel day dal sa ña fa nekk. Kon jërëjëf tamit ci loolu, maa ngi kontaan bu baax a baax.
Naa ko léegi da ngeen a daje Thiès, nga téye sa rafal yi, sa kurpañ yi, di ko topp, di ko bojj, muy dellu ginnaaw, ngay dóor, muy encaissé, ba ca yàgg mu nax la daan la.
Dëgg la.
Mu accordé la revanche, nga bëgg a jël revanche, loo ko dencal dimanche?
Man nangul ko di ko féliciter encore une fois, di ko wax ne dimanche du yomb ci moom, ndax ñii ni ñu paree nii, non duñ ma gën a pare. Ni ñu paree nii, ñoom duñ ma gën a pare, ndax ñii pare nii man du adversaire, du supporter Pakala laay wax kese.
Mais ça veut dire que ñi pare pour taxaw jàppale Maguette Sène, jàppale làmb ji la jour si. Kon ñu xam ne bés boobu bés bu ñuy jox li mu moom la. Waaw, te aussi moom lu mu wane seen njàmbaar ci fi mu nekk ba ñu koy tagge, le jour ji dina ko gis ci njàmbaaru làmb ji. Te ñun ku ñu xam-xam ne duñu daw, duñu dellu ginnaaw, te duñu maye dara. Pakala, incha Allahu rabbi, bu arbitre bi sifflé nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, incha Allah, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi koy fas yéene balaa jour si, incha Allah, ci kattan suñu borom. Je suis Forza, la lutteur de Bargny Fass, Médina Gueule Tapée, muy fii ñu bokk nii. Ooy ma du yomb ci yéen, da ngay teel incha Allah.
La ilaha illallah. E jëlal ma micro yi, yóbbul ma fee. Mais Pakala.
Moom seen mbër bi dafa mel ni parewul de.
Pakala.
Ñi ngi supporter yi seen man la ma yëngal fii. Yëngal bëre.
Pakala, supporter yi sas nañ la de. Ayca, waxal. Mbëri seen yaram a tàng. Tyson 59. Voilà. Jaa ngeen jëf gars yi. Le coordonnateur de Madang du mouvement Les Amis de Maguette Sène, moom tamit mi ngi fii. Ñoom tamit ñu ngi gërëm Maguette Sène. Li may jot ci note dafa bari lool. Les étudiants de Malicounda, Ousmane Ndiaye, Xavier Sarr, ñoom tamit ñu ngi lay remercier ci turu étudiant Malicounda yëpp, ci jàppale bi nga leen jàppale. Ay ca Pakala, am nga client boobu ñàkk la kenn fenn. Forza bi ma gis ak kurpañ yam la yenoon ca Thiès, bëgg la ko yenaat ci Ndakaaru ci teewaayu Maguette Sène ak étudiant yi. Bu yaboo nag nga pare sa bopp, parce que booy yi boo leen rusloo, billaay booy ñibbi si tamatuloo ëpp.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di nuyu assistance bu teew yëpp, di nuyu étudiants yi, di leen naan yëngal leen si kaw, ma yëngal suuf. 2-0 yi mënu koo bañ, day am bu soobee Yàlla. Mu bëre, mu bëre day am, mu xeex day am. Combat bi du yomb de. Man waruma di naan ay pot pour ngand. Entraînement naturel laa yor. Te bu ñu sumee ko yow dinaa la tegu lu ni. Déggoo ma de. Bàyyi micro bu koy fëgg. Yow da ngaa yenu làmb gi te waroo yenu làmb gi. Danga may neexal rek. Boo ma neexul, boo ñëwee dama lay yellu miti bu soobee Yàlla. Déggoo ma de. Bu fekk fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Waaw, garaaw. Waaw, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di santaat sama DG, di ko gërëm, ndax lu mu def yombul. Moment bu mu méttee dëgg nii, ñu nekk si coronavirus, toog un an boo xam ne ni compétirul, mu ñëw wutal ñu contrat. Kon ñun amuñu fayam, dañ koy bàyyi ak Yàlla ak Yonent bi, mu fayal ñu ko. Di nuyu suma maman madame Thiam, di nuyu madame Fall, ndax gis naa lu ma taxawoo rafet na. Man mbooloo laa àndal, te ba ma ñëwee dañ maa dalal, jox ma néeg, ne ma kër gi sa kër la, doxalal. Kon kooku man aw ma fayam, di ko ñaanal lu mu mun ren, bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp. Di gërëm sama père Gaston, di nuyu aussi tamit maire national. Kii moom kii nii ku ko Laal laal ba da koy gis nii. Ndax dama ñëw mu téye samay ay rakk yoo xam ne tee leen amee ay boy arfan, ay ñoom Somfi, ay ñoom Réo. Ma ñëw ñu dalal ma, tette ma. Mënoon nañu tey jii, ndax tey jii am na ñoo xam ne dañuy yàq, am na ñoo xam ne baaxuñu nu ngay gis nii. Jëm nañ ñoo jaxase ak étudiants yi ba sonn, mais étudiants yi xam nañ ne ñun liggéey moo ñu fi indi tey jii. Ñun du ñu dox si nervi te duñ si mos a dox bu soobee Yàlla. Di gërëm aussi tamit géej, gis nañ taxawaayam si université bi rafet na trop. Di gërëm sama patron Aliou Faye Destin, ba mu ñëwee ba léegi fay bi yéexatul de. Di gërëm aussi tamit Ndoof Seck, ku baax la, gis naa nu ma taxawoo si combat bi. Ku dee ak sa bàmmeel daf maa taxaw gauche, taxaw ma droite. Combat bi namu ma dara. Bu dimanche bu ñu tëjee barrière bi, arbitre yàbbi sifflet bi, bu soobee Yàlla lu mu wax ma ngeer ko, moo ngi nii toog. Bilaay wasalaam, loolu laa.
Yow li ngay wax yëpp gëmoo ko. Yow li ngay wax yëpp gëmoo ko. Arbitre sifflé moo la tere ngay daw yow. Barki Yonent bi, yow xam nga li ngay wax yëpp gëmoo ko. Man mosuma dawal mbër. Yow da ngay daw mbër ba ñu laan bukki ma làmb mooy da ngay daw di daw.
DG mooy.
Waaw, man mosuma la dawal.
Damaa jaaxle sax. Li may bari wax ak li may mën a wax lépp tey, xaw ma nu may commencé. Baax na. Gaa man demaa daw boobu. Bon, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp. Vraiment di ko di doore nuyoo bi nag ci monsieur Maguette Sène, maire de Malicounda, directeur général du COUD. Di nuyu ay collaborateurs am, ñoom CSA, Aliou Faye ak ñi nga xam ni ñoom laa dal ñëpp, parce que Maguette Sène ñoom ñëpp chauffeur am sax dama koy wax yaay adjoint des ay collaborateurs am ñëpp dañoo mel ni benn lañu, amul benn xaar ma Yàlla. Université doo xàmmee étudiant bi ak administrateur bi. May nuyu nag surtout seen président yéen étudiants yi, muy Ablaye Diagne. Parce que Ablaye Diagne xale la, dama koy wax bis daf ma woo ni ma danaa la woo suba telle heure, heure bi jot pile mu woo ma. Ma ne ko Ablaye, lii de Yàlla na continuer ba ngay nekk président wala premier wala lu mu mënti doon nga amee kàddu. Parce que en général nag nit ñi ku ci falu fàtte sa kàddu, fàtte heure, di tëj sa téléphone. Maguette Sène ci li ma ko gën a jàppee loolu la, foo ko wooyee mu wuyu la, su la wuyuwul ba après rappelé la même message. Léegi nee nañu Gaston Mbengue du tuddee kenn drapeau ndax xaalis, xaalis neex na lool, mais moom dama commencé làmb ji ren bi Covid bi commencé laa commencé làmb ji, booba tuddeewu ma ko sax làmb, parce que le président Macky Sall voulait que ñun ñëpp ñu participer ci relance économique. Te man làmb laa xam, li ma ci man mooy jàppale làmb, mais daf ma cee fekk jàppale ma. Xam naa ni bëggul sax ma wax ko, kenn bëggul woon wax ko, mais daf ma cee fekk ca booba tuddeewu ma ko làmb, tuddeewu ko dara. Ma ne nag kii gor la. Ma gis aussi ni mu téye étudiants yi ak ni ko étudiants yi téye. Ren bi sama doom yi jógee États-Unis, ay étudiants la lu foofu, dama leen ni mais yéen mun leen a inscrire Dakar, fi la Macky Sall jàngee ak ñoom Abdou Diouf ak ñëpp. Ñu ne ma papa tel tel, ma jël leen dugal sama oto, dugg biir université, wëral leen gis travaux Maguette Sène. Man leen université bii moo tax seen université yi nekk Canada ak États-Unis, sarax leen ma yërëm sama poche bi. Billaay. Donc loolu man xaw ma lu may def lu dul di xaar ginnaaw suba ci dimanche ci làmb ji, parce que man dama xamatul sax làmb ji, ndax man danaa seetaan seen déet, parce que làmb ji man daf may bëgg a jaaxal, ndax tudde naa ku ne làmb. El Hadji Mansour Mbaye defoon naa ni làmbam làmb du ko ëpp.
Daaw avant campagne bi, Macky Sall làmbam ja defoon naa ni làmb du ko, mais bii ragal naa ni mooy ëpp yëpp. Léegi maa ngi wax Maguette, su làmb ji tasee ni ma gis étudiants yi di ko toppatoo làmb, il faut que ma defal leen surprise, mais surprise bi du ma xaar sax làmb ji tas. Damay préparer combat Eumeu Sène Bombardier wala Balla Gaye Boy Niang, dinañ ci am benn boo xam ni Ablaye Diagne lañ koy tudd ak étudiants yi. Ndax loolu mënatuma ko denc. Il fallait que ma wax ko ndax mënatuma ko denc, ndax seen loyauté, seen détermination. Vraiment góorgóorlu leen yéen étudiants yi, ngeen jàng bu baax, ngeen respecté réew mi, bu leen toppandoo opposants yi nga xam ne lu leen neex wax di saaga ca réew mi. Ñun ñëpp a bokk ndey ak baay, suñu doom yi ñooy daje bëggante sëy te du ci man dara. Topp leen, jël leen exemple seen Maguette Sène mii, yéen a ko waxal seen bopp, yéen a gis ñu mel, jéem leen a mel ni Maguette Sène. Sénégal de yàlla na maire yëpp mel ni Maguette Sène, maire yëpp yàlla na nu mel ni Maguette Sène. Nga ni mais dañ koy ñaan yàlla, yàlla dara tawu ko. Maguette Sène sañoon ñëpp mel ni moom. Waaw, donc daal vraiment étudiants yi ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax. Pakala, ñu ngi lay gërëm di la sant. Làmb ji dimanche la. Forza, ñu ngi lay gërëm di la sant. Xam naa nag du yomb, yéen ñaar ñii du yomb moom. Yéen ñaar ñëpp nag mbëru Maguette Sène ngeen. Maguette Sène mbëru sportif yi la. Waaw, Maguette Sène mbër, yéen ñaar ñëpp ay mbërëm ngeen. Waaw, Pakala nag su leen neexee yuuxu Pakala parce que yéen ak Pakala nekk, mais moom itam. Donc daal mi ngi noonu, vraiment ñuy jox ñëpp rendez-vous dimanche, ñu def làmb ji ci tey, ci discipline, ci lépp, organiser ko ci jàmm, pare ko ci jàmm. Maguette, man day Gaston Production bi yëpp ñu ngi lay gërëm, muy ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom Makan Mbengue, Pape Khali, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom buur géwél yi, ñoom ñëpp a ngi lay gërëm. Thierno Ndiaye sama nijaay, Malick Thiandoum mi nga xam ni man ak moom démb la woon, ñu Ngañ Diagne nga xam ni depuis 15 jours ou un mois ñu ngi ma topp, ku ci ne bëgg a toog wax ak yow pour bëgg la jël, pour bëgg a def communication ci affaire bi. Ñoom ñëpp. Malick nag comme dafa muus moom, dafa dem di raasaatu boor yi Malicounda ba jàpp la. C'est un grand chasseur. Donc vraiment ñu ngi lay gërëm Maguette, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay gën a dénk le président Macky Sall. Macky Sall it ñu ngi koy gën a dénk le maire Maguette Sène.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw, képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.